أسير مع الأبرار هنا أسير، وظن الأعداء أني هناك أسير.
Sëriñ Abdou Lahad Diouf, jàngkatu xasida, mi ngi ganee jamono ci Kaolack, ci quartier bu ñuy wax Tabangoy. Moom Sëriñ Abdou Lahad Diouf mi ngi door am njàngum alxuraanam ci atum 1979 ci daaraay Sëriñ Ibra Ñang. Sëriñ Ibra Ñang moomu doonoon magum tijaan mu sell te bëggoon alxuraan. Foofee nag Sëriñ Abdou Lahad Diouf jàng na fa ab diir, jóge fa dem daaray Baay Sëriñ Géey, moom it doonoon magum tijaan mu baax, nekk fa ab diir bu gàtt, jóge fa nag dem daaray Sëriñ Moodu Tin, doonoon taalibeb Sëriñ Basiru. Nee na Sëriñ Moodu Tin moomee foofee la jànge alxuraan, waaye foofee tamit la tàmbalee njàngum xasida mi, ndax Sëriñ Moodu Tin dafa bokkoon ci magi taalibe yi bëggoon njàngum xasida, ba sax wax nañ ni saa bu ñu masaan a jàng alxuraan ba noppi, da leen daan kuréelloo, da leen daan yëkkatiloo xasida, moom ak ñamu bokkaloon nekk ci daara ja di ay magam ak yenn dongo yu fa nekkoon. Kon ñu mën a wax ni Sëriñ Abdou Lahad Diouf doorum njàngam mi ngi ko tàmbalee ci njàngum kuréel. Ci atum 1986 jàpp jëm 1987 ci la jógee nag ci daara ja dem ca marché ba di jàng métier tailleur. Woy juróom wu góor jox ko magam di taawu baayam Sëriñ Ndiasse Diouf. Sëriñ Ndiasse Diouf moomu sax moom la tudde doomam Sëriñ Ndiasse Diouf mii jàng xasida. Sëriñ Ndiasse Diouf moomu moo ko jàngal métier tailleur ci atum 1986 ba 1992. Ne diggante boobu yépp ñu ngi ci marché bi. Ci atum 1992 moomu ci la njëkk a génn nag dem ci bitim réew, ci déndu Afrique, dem Mali, Gambie, Côte d'Ivoire, dem na Gabon tamit ànd ak Serigne Mourtada Mbacke Xaadimu Rasuul, dem na Cameroun ak Mauritanie. Wax na ni sax ca Mauritanie googee màggalu Sarsaara ga ñu fa njëkk a woote, moom Serigne Abdou Lahad Diouf moom moo ko jàngoon. Ginnaaw déndu Afrique, Serigne Abdou Lahad Diouf ñi ngi njëkk a dem ci déndu Europe, ci réew mii di France. Loolu mu nga amoon ci 1994, mu jàngi woon fa màggalu Kazu Rajab, tollantiwaat ko 1995, àndoon ko ak waa daayira soppe Serigne Fallou ba fa nekk ci kilifteefu Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Fallilou. Ci atum 1997 ci la ko Cheikh Mouhamadoul Mourtada ibnu Khadimu Rasoul wutal nag visa Espagne, yóbbu ko Espagne, Allemagne, Belgique, Portugal. Tukki yooyu nag dafay wéy ba ci atum 98, ñu tollanti ko ci atum 99 ba ci atum 2000. Ci la ko nag Serigne Mourtada Mbacke Khadimu Rasoul yóbbu nag ci diwaanu États-Unis d'Amérique. Wax nañ tukki boobu ci diwaanu Amérique sax delluwaat nañ ko defaat 2001, 2002, 2003 ba 2004 sax. Waaye 2004 googu nag Serigne Mamor Mbacke Mourtada moo jiite woon délégation ba. Moom Serigne Abdou Lahad Diouf moomu ca délégation ba la bokkoon. Ba tey ci ay tukki moom Serigne Abdou Lahad Diouf, ci atum 2002 demoon na jàngi ca Londres ci réewum Angleterre. Loolu par invitation la woon. Par invitation googu sax amaat na ko ca Chine ci atum 2016. Moom Serigne Abdou Lahad Diouf dem na aj Màkka ñetti yoon. Bi ci njëkk, Serigne Alaaji Baara Fadilu nekkoon xalif général des mourides ca jamono yooyu moo ko yóbbu woon ci atum 2008 ngir teral ko ci bakk wi nga xam ni jàng na ko, muy wolofalu Cheikh Moussa Ka te gën a siiwee ci Irkobo. Loolu mi nga amoon ci atum 2008. At ma ca topp sax delluwaat na, ndax commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu pèlerinage bi ci njiitul Serigne Thierno Jaxate ca jamono yooyu, ñoom ñoo ko dol yóbbu woon ci at ma ca topp, ñoom ñoo ko yóbbu woon. Gannaaw bi sax Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou moom it yóbbu na ko ci diwaanu Makkatal Mukarram. Moom Serigne Abdou Lahad Diouf nag ci wàllu cosaanum njàngam, nee na moom Serigne Abdou Lahad Diouf ñi mu masa aw bokk na ci Serigne Fallou Gàmmu, Serigne Modou Thiam Jaaja ak Serigne Modou Tall. Ñii daal la tarbiyewu ci njàng, daan leen aw, ñii tamit la daan roy ba mujj nag mooy roy Serigne Abdoulaye Seck. Gannaaw bi mu jógee ci daaju Serigne Abdoulaye Seck, ci la dem nag ba fent yëfi boppam. Moom Serigne Abdou Lahad Diouf li mu fent ci ay daaj bari na lool, yombuta lim. Li mu jàng ci ay album toll na ci 19. Ñu jukki ci yenn yi. Préenregistré bi mu njëkk a jàng mi ngi ko jànge woon ci rajo Sen National bu Kaolack. Loolu mi ngi amoon ci atum 1984. Jàng na jës bu rajas, teg ci muwaay bu teg ci muxaddimaat. Jàng na sindiidi, taxmis, yaa jumlatan xat zallazo bi dalalihim, asiru mahal abraari, Hamad Suleyman rajas la woon, yaasal bu saaraati ci njàngum aw inam na abdallahi faaxa kullu man ak yeneen ci wàllu xasida. Ci wàllu wolofal, jàpp leen ni Sëriñ Abdou Lahad Diouf jàng na wolofalu Cheikh Moussa Ka bàkk wi te gën a siiwee ci irkabo, ak wolofalu maam Cheikh Anta borom Gaawaan te gën a siiwee ci netaw di kerkeraane ak njóoj njaaj ak yeneen. Bi mu jàngee alaaman ca alaaman bu njëkk ba.
بالله بسم الإله إن ولي الله يا ذاكر الرسول في سنة على نبي رسول.
Ca alaman bu njëkk ba, xasida googu nag moo ko siiwal nag, aw turam jàll ci yeneen région yi bañ commencé di ko xam. Waaye kaset bi nga xam ni bokk na ci li ko gën a lancé te ñu bari ci lañ ko miine, mooy wolofalu Sëriñ Fallilu bii di Irkabo ak wolofalu Maam Cheikh Anta Borom Gaawaan bii di netoo di Kerkeraane. Moom Sëriñ Abdou Lahad Diouf nag mi ngi njëkk a fanaane ay jàng ci atum 1987 jàpp jëm 1988 ci quartier bii di Coofok ci diiwaanu Kaolack. Mi ngi njëkk a jàng nag ci Bawol, loolu mi ngi amoon ci Njaareem ci màggaluk Sëriñ Abdul Wudood. Ginnaaw ba nag mu ñëw ci Touba di fi jàngal Sëriñ Ahmadou Rafael ci atum 1989 jàpp jëm 90 ba 91 ba sax 92. Sëriñ Abdou Lahad Diouf, taalibe Sëriñ Thierno Fallo Diop, moom Sëriñ Manar Diop, moom Cheikh Moustapha. Waaye diggam ak Cheikh Mourtada, Sëriñ Abdou Lahad Diouf mi ngi wax ni Sëriñ Mourtada moo ko dimbali ci njàngum xasida bi ba ñépp xam ko, ba tax na sax moom la tuddee Sëriñ Mourtada Diouf mii di doomam di jàng xasida. Ci atum 2010 ci la Sëriñ Abdou Lahad Diouf jóge Kaolack ñibbi si Touba. Sëriñ Moustapha Xasaayit moom Sëriñ Abdou Borom dër bi moo ko jox kër fii ci wetam ci Jannatul Mahwa. Mbokk yi, gannaaw njàng mi, moom Sëriñ Abdou Lahad Diouf dina yëngu ci agriculture, élevage, ba noppi maître tailleur la. Ubbi na it daara di fa yar ay gone, di leen jàngal alxuraan, di leen tàggat tamit ci njàngum xasaay. Daara jooju sax liggéey bi sori na, balaa yàgg dina tàmbali. Yàlla na Yàlla sottali. Dina taxawal benn bis di ci sant Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, ànd ko ak xarit yi ak bokk yi ak soppe yi. Ren sax mooy doon deuxième édition bi, mu tudde ko nag Sëriñ Fadilu Mbàkke mi mu yàgg a woy. Mbokk yi, gannaaw ay gëstu yu ñu amal jëm ci jëmm ji de Sëriñ Abdou Lahad Diouf, ci ñenn ci ñi ko jege xamal nañu ne Sëriñ Abdou Lahad Diouf mii kat nitu jàmm la, nit ku yaatu la, nit ku tabe la tamit, nit ku fonk boppam la, waaye nag ku am caractère, nit ku woyof la, di ko am fulla, nit ku bëgg parfum bu neex ak col gu rafet, nit ku bëgg xale, rawatina dongo daara. Te nii rek la ko baax war a mel. Mbokk yi, lu am solo ngi nii, lii lépp ci ay réalisation jot na sëkk ñu gën leen a ràññee, moom ak ñu mel ni moom, ci liggéey bu am solo bi nga xam ni def nañ ko ci xaside yi, te Yàlla motalil seenu naal ci barkeb Cheikhul Khadim mi nga xam ni moom rek moo tax ñuy def. Mbokk yi, lii nag lenn la ci dund ak jaar-jaar yi Sëriñ Abdou Lahad Diouf, jàngkatu xasida. Ngeen doon ci ànd ak seen mbokkum taalibe Fallou Galass Dieng. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
للإله يصير. أبدا أهل بدر رضي الله عنهم رفقة والمؤمنين والمؤمنات إخوة وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما